Ñu terminé ko ak élément wu Youssou Ndour bi nga xam ni daal xam naa ne desport bi dañ koy leb ba suba. Ñu terminé ko rek ak Youssou Ndour bi nga xam ni dañ ko sonkorisé ca France. Ñu xool ci as lëf ci ay vidéo te dellu si waat.
Merci beaucoup. Je voudrais votre attention, s'il vous plaît. Je voudrais ici, je pense qu'il y a des gens qui veulent un tout petit peu parler de leur message. On vous laisse 2 minutes à faire passer votre message.
Libérez Sonko! Libérez Sonko! Libérez Sonko!
Libérez Sonko!
Libérez Sonko! Libérez Sonko! Libérez Sonko!
Vous voulez qu'on
Libérez Sonko!
Comme ça, après vous laissez la cour continuer. On y va.
Libérez Sonko! Libérez Sonko! Libérez Sonko! Libérez Sonko!
Libérez Sonko! Le message est bien passé.
Libérez Sonko! L'injustice n'est pas douce. Libérez Sonko!
Voilà, mi ngi noonu Assane, loolu démb la amoon. Youssou Ndour nag fekk na leen ci seen jeu, ni leen jox naa leen 2 minutes pour ngeen passer seen message, bàyyi na leen ñu wax lañ bëgg a wax. Fa soirée ba mujj nag laa xamul, mais vidéo yi daal wër na àdduna bi démb ci ab soirée bi Youssou Ndour.
Waaw, am na solo. Di maanaam dégg sax gars yi, ñenn si gars yi si groupe WhatsApp yi naan Youssou lii mu def la président la Sa Ndiogou doon digal président Macky Sall, ni ko ginnaaw askan wi lii lañ bëgg, fekk si leen si naxanteeg ñoom, waxtaan ak ñoom, ndax neex na ñoo waxal. Mais Youssou fii mënoon na fee dugal biib 99e minute boo xamante ni du neex a égaliser si booy yi. Ndax booy bu leen noonu da ngeen taxaw léegi nag maay wax ngeen di aw. Mu naan libéré Sonko, libéré ba pare dictateur, wax kenn xool turu ku mu neex mu ne ko dictateur, après booy yi daal di aw. Xam nga daal ni complice nangam nangam, man mii complice affaire yooyu, xam nga daal di.
Bu paree daal ci rof Sonko.
Waaw, daal ni libéré Sonko, ku mu neex dictateur, man mii complice, gaa yi aw. Ah, bu noppee nag mu daal di way jaay doole baaxul ak lu mu si man di doon, gaa yi tàccu, mu daal di noppi saafante ñibbi. Foofa lay doxee rek dugg si biir ak système bi.
Ah bon?
Ah wala foofu lay doxee rek ñu génne ko système bi dugal ko si suñ biir mu ànd dem.
Youssou neex naa génn ci système bi.
Ah Non, Youssou moom système bu ko neex bokk, monde rural bu ñëw mu bokk ci.
Neex na. Ah oui.
Waaw, démb fee bii dafa wax rek gaa yi tàcc ko. Te xam na ni looloo fay am mënut a ñàkk.
Ok, d'accord Alaaji. Kon mu mel ni Youssou Ndour dafa jouer le jeu. Bàyyi na gaa ñuy def li ñu bëgg a def.
Waaw, loolu ci intelligence la bokk. Li wolof naan ku amul li la gënal jàpp ci li fi sës. Waaw, te ñàkk pexe pexe la. Xam nga wolof dafa am ay mots yoo xamante ni mots yu am solo la. Ñàkk pexe pexe la. Waaw, Youssou Ndour nag loolu la def. Maanaam li mu def mooy gars yi dañ ne saraxal ndongo mbaa mu tibb ak dooleem. Waaw, Youssou bu seetaanoon bañ ko, gars yi dañuy tibb ak seen doole. Te buñ tibbee ak seen doole, boo deful ndànk mbir ma day yàqu. Mu comp 2 minute ci temps bi, jagleel leen ko, ne leen jàllale leen seen message. Intelligence la pour yow après nga mën a continuer tamit li nga war a def. Donc nit ñi gisee ne am na ñeneen ñu ko gis tamit ne def na acte de grandeur. Donc lu mu ci mën di doon it, loolu yëpp mën nañ koo wax. Waaw, Youssou Ndour nag artiste la, dafa yàgg a mën a communiquer ak public. Parce que looloo ko def tey li mu doon. Parce que xam na fi muy jaar public. Parce que koo xamante ni kii tey boo demee ba sa public soppi ko doon publicu Sonko, te ay nit ñoo xamante ni dañu dagg seeni billet ñëw, nga xamante ni bi sa publicu bopp nga jàppoon ni moo ñëw, public boobu moo tax lu waaye di tabax fi mu toll nii, mbooloo di fa ne nan la bir ne la lu mel ni mën naa am. Léegi nan ngay comporté woo nag ci jamono jooju?
D'accord.
Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am solo. Parce que boo fa taxawoon naan nañ génn nag, nañ def nii, nañ def nii.
Waaw, ak di woote renfort.
Ñeneen danañ gën a yuuxu ba nga yéemu ci Yàlla. Donc lii mu def nii, intelligence la boo xamante ni bi vraiment génn na ci. Waaye nag nañ xam tamit ni lu mënutoon a ñàkk la. Parce que ku amut li la gënal jàpp ci li fi sës, lii daf fee sësoon.
D'accord.
Waaw. Léegi nag la ci Assane yokk nag naa mënoon naa dolli loolu, dolli loolu. Gëw ma ni dana ko dolli parce que Nguuru président Macky Sall, Youssou Ndour nag da cee taq rip.
Du ko dolli de. Rip.
Maanaam daf cee ne.
Ñeen ci bat.
Waaw, ba tax na am na loo xamante ni bi jàpp ma ni Ñeme na caa yegg. Peut-être parce que nag bu leen fàtte ni président nag dese na ko ay weer. Te it weer yi
Te weer yi lu ne mën na cee xew.
Non, weer yi du si kiyaat kenn, du si daanewaat ponk.
Ah, yaakaar nga ko?
Waaw, yaa.
Ah, weer yi lu ne ci mën a xew.
Mën na tàmbale ko.
Déedéet, mais carte gi mën naa dëppoo nu ne. Xam nga fi mu toll nii yeggaguñ ca kii ba. Carte gi mën naa dëppoo nu ne. Fi mu toll nii am na ñu bari ñoo xamante ni bi ñu ngi nekk ak président di yogg yoggeek kii, mais am nañ yeneen gis-gis ak yeneen xalaat, mais xoolal duñu ko wax, duñ ko kii, c'est parce que cappaandaw ga yeggaguñ ko, mais am na fu ñuy yegg. Président mën naa dégg leneen luy jóge ci biir ñoñam, loo xamante ni dina ne foogeewuma ko woon ci kii.
D'accord.
Maanaam la Jésus waxoon ñooñ rek daat ne leen balaa bët di set ginaar di sab, yéen ñii ñëpp ñu ci bari danañ taxaw weddi ne musu leen maa xam. Ñooñu ne ko loolu mënta ne. Waaye balaa ganaar di sab ku ci ne joxoñ na leen ne la yow mii, ñene yow mii yaa àndoon ak Jésus, nga ne xaw ma ko, musuma ko gis.
Te.
Yaa ngi dégg?
Allahu akbar.
Ba ginaar sabee ñetti yoon ca lañ soog a xam ni mbir mi loolu moo tax fi mu toll nii am na ñoo xam ne yëgaguñ ñi sax war nañoo weddi président Macky Sall.
D'accord.
Am na ñu koy waajal nag. Waaye ci kanam tuuti dana am.
D'accord.